Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci commune de Biscuiterie. Comme ni nga xamee, tey mooy journée mondiale de la femme, ñu ci mois de mars. 8 mars nag jël ko jagleel ko jigéen ñi. Donc tey ñu ñëw fii ci marché Ngelaw, fas yéene xool jigéen ñi nan lañ koy dundee, nan la ñuy dundee jour bi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel ak ban mbébét lañ ci am. Donc ngeen topp ma, ñu jéem a interviewé quelques femmes ci biir marché bi, xool nan la ñuy liggéey ak lan la ñuy xaar ci mairie bi.
Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa nga ca biir. Bépp projet bu développement bu antoo, jigéen ñaa.
Sunu mbokku internet yi, comme ni nga ko waxee ci commencement vidéo bi, ñu ngi fii ci marché Ngelaw. Boo nee marché Ngelaw ni nga xam ne foofu la femme di liggéeyee, ñu ngi fii fi ñuy jaayee jën. Donc sama wet maa ngi nii ak soxna, noo tudd?
Oumy Diouf.
Soxna Oumy Diouf di jaay fii ci marché Ngelaw. Donc ñu ngi koy laaj nan la gisee tey 8 mars bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi may seetaan ak ñi may déglu, di am ci ñoom kontaan te di leen balu ak di leen baal ak. Bisub jigéen ñi nag, ñun commune Biscuiterie ñu ngi ciy sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun daaw ñu ci woon gis suñu bopp bu njëkk, mais fi ne képp ku yeewoo Biscuiterie rek, dañoo am benn jigéen boo xamante ne ni dafa taxaw ci jigéenu Biscuiterie pour jàppale leen. Te nag bam ñu dalee jàppale yàgg na, waaye fi ne da cee rawati, ndax jigéen juy xëy di daan dooleem yorul dara, jigéen ju ko jël pour jàppale ko, jox ko xaalis ni ko liggéeyal di ma fay par weer, yaa ngi koy jàppale. Jigéen jooju nag ñu ngi koy wax Ndeye Cheikh Diop, ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko defal nag mention spéciale, ni ko jigéenu Biscuiterie marché Ngelaw ñoo ngi ci sa ginnaaw, te ñoo ngi ñaan Yàlla li nga yéene ci ñun, Yàlla na ko suñu borom eggale. Ndey, Yàlla na nga yeggale sa sago.
Léegi yéen waa marché Ngelaw, yéen femme marché Ngelaw, lan ngeen di xaar ci monsieur le maire Djibril Wade? Xam nañ ne bi nga ko falee yàggul, donc lan ngeen di xaar bu mun leen jàppale fii ci marché bi?
Waaw, Djibril Wade moom def ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla boole ak moom, parce que ñun jigéenu marché Ngelaw gisuñu woon suñu bopp, mais am nañ yaakaar ci Djibi Wade mii ne dinañ ci gis suñu bopp, ndax Djibi Wade dafa juddoo ci commune bi, yaroo ci commune bi, kon donc xam na li jigéenu commune bi di dund. Kon moom xam na suñu feebar te dinañu pikir mbaa mu jox ñuy doom ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi koy ñaanal daal mu dalee baa eggalee siin. Djibi, Yàlla na nga yeggalee sa sago, parce que ñun xam nañ ni boo dal commencé rek, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, jigéenu marché Ngelaw dinañ gis seen bopp ci maire Biscuiterie, parce que nag marché bi gisuñu seen bopp ci mairie bi, parce que marché bi duus yi amuñu entretien bu baax, marché bi amuñu ku ñu koy nettoyer, parce que chaque fois escalier yi da ngay bëgg a jàll sa doo mun a jàll ndax mbalit ak saleté. Ca loolu lu ñu yàgg a jooytu la, ca lu ñu yàlla lu ñu naqari la. En même temps fii chaque jour ñu sàcc ñu, chaque jour ñu sàcc ñu. Dañoo soxla ay caméra surveillant yoo xamante ni képp ku dugg ci marché bi pour def naka su dul noonu, ñun bu ñu nekkee ci suñu activité ba duñ la mun a gis tamit, boo demee caméra surveillant bi dinañu mën a won nit kooku ban façon nit la, pour bu ëllëgee ñu mën ko moytu, wala bu daree ay daan nga jàppale ñu pour ñu defal ko daan yooyu. Ñun daal tàllal na la suñuy loxo, ñun jigéenu Biscuiterie, rawatina femme marché Ngelaw, rawatina jaaykatu jën yi, parce que nag ñun jaaykatu jën yi dañoo yàgg a sonn nag, dañoo yàgg a sonn, te yaakaar nañ ni suñu coono gi daal Djibril Wade mi dina ci dugal loxoom, te yaakaar nañ ne mairie bi dinañ ci gis suñu bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Yéen góor ñi jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen.
Ah, loolu laa bëgg a dégg nag.
Sunu mbokk yi, ba tey ñu ngi fii marché Ngelaw di dend ak sunu benn maman. Laataa ñuy commencé, nañ koy souhaiter un joyeux anniversaire, parce que ñëw nañu mën nañu tey le 8 mars, tey mooy anniversaire am. Donc ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak weer. Maman, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi sant bu wér.
Ba yaa ngi ci jàmm? Noonu nga nan nga dundee tey 8 mars bi tombé mu nekk sa anniversaire?
Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér a wér, boole koor nag ngir sant sama borom bi di Allah tabaaraka wa taala, sant bu wér sax laa ko dundee.
Léegi yow nga nekk ci commune bi, dëkk ci commune bi, mën nañ la laaj lan ngay xaar ci mairie bi en tant que femme, nan la leen mën a war a mën a jàppale ba ngeen mën a gis seen bopp fii ci commune bi ak ci marché bi ngeen di liggéey chaque jour?
Mu jàppale ñu bu baax a baax, ndax moom liñ naan wàññi boo gis ci benn lay commencé na te dara xewagul. Kooku am nañ ci moom yaakaar. Boo ko xoolee rek jëmmam ak jëf-jëfam rek, xamal ne ni kii kuy jàppale doomu aadama yi la. Yàgg na koo def te dara xewul. Bu dara xewee, xam nga ne kon kenn waxatu ko. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Léegi yow, ban appel ngay lancé ci femmes yi nekk ci commune bi, nan lañ mën a liggéey jàppalante ba mën a suqali fii suñuy liggéeykaay ak fii seen commune bi ñu dëkk?
Suñu liggéeykaay moom dëgg la, war nañ ko suqali bu baax a baax ci waanaam wàllu mbalit mi. Mbalit mi bari na lool ci marché bi, bari na fi lool, ëpp ëpp na. Bu ñu dimbalee ci mbalit mi ñu jël.
Maanaam tamit ñu wutal ñu tamit ku ñuy baleel marché bi, bu ñu xëyee bu ñuy baleel, donte ñun dañuy joxe sax bëccëg 10 dërëm ñu diñu ko baleel sax, baax na, baax na lool. Bu ñu ci dimbalee daal ñu jël, mbalit mi bari na lool ci marché bi.
Donc maman, jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal. Caméraman, ñu ànd dem xool suñu beneen maman fii ci marché bi, xool lu mu ñuy wax. Maman, noo def? Bàyyi ci jàmm. Tey nag, tey la 8 mars, ñu jagleel ko jigéen ñi. Léegi yow, loolu ban jàngat nga ci am ak ban xalaat nga ci am?
Baana baana yi dëgg xamuñu 8 mars, ndax amuñu ci, gisuñu ci suñu bopp, amuñu njëriñ, amuñu lu benn njëriñ te gisuñu ci suñu bopp. Waaw, dañuy xëyee, ñu ngi xëyee ay Kër Massar rek, ñii di xëyee Parcelles, ñii di xëyee fu ne di ñëw di jaay si. Man xam nga ne gisuñu suñu bopp. Ñi ci gis seen bopp tey ñi ngi def ay sañse, ay niroole ak lépp, waaye ñun marché bi ñu gisuñu suñu bopp, wax dëgg ne.
Kon yow daanaka, kon yow li ma mën a comprendre mooy 8 mars bi yéen gisoo leen ci benn yoon seen Léegi yéen nan lañ mën a def yéen 8 mars bi, waa mairie bi nan lañ mën a def ba ngeen gis seen bopp yéen ñi?
Gisuñu ci benn yoon suñu bopp. Ah, xanaa ñëw di ñu financé rek, dimbale waa marché bi comme ñi ñeneen ñi def rek, di financé seen waa marché yi. Jigéen ñi di ci gis seen bopp, di ak di ci am dara, di yóbbu seen kër, ndax xam nga léegi jigéen ñee yore kër yi, ñooy daw, ñooy def lu ne. Bu ñu amoon financement tey ji dinañu gën a yombalal.
Mais yow, est-ce que xam nga ni financement 200 millions dugg na fii ci commune de Biscuiterie bi? Est-ce que xam nga lool?
Yëguñu ko, yëguñu ko de.
Mais est-ce que jéem ngeen xam ni loolu am na ci commune bi?
Ah, gisuñu ko de te dégguñu ko.
Léegi nag ma maa jox information boobu tey jii, financement am na fii ci commune de Biscuiterie bi. Yéen femmes yi, boo leen bëggee liggéey, bëgg leen jàppale, financement am na.
Waaye boo déggee financement te yow xamoo foo koy lijjanti jee, xamoo foo koy jëlee.
Xam nga boo déggee
Nga nekk boo wàccee de une heure bu la fekkee bari na, nga wàcc dem sa yoon, doo amoo ci benn renseignement kay, doo xam ndax.
Léegi information bépp boo leen bëgg ci financement bi, da ngeen di ñëw mairie de Biscuiterie. Boo leen ñëwee, lépp loo leen soxla da ngeen am comme information bi. Financement yi am na ñaari façon. Am na boo xam ne pour femmes yi la. Yéen ñii mën ngeen constituer un groupe de 15 personnes. Groupe de 15 personnes boobu noonu dafay am benn bureau. Bureau bi day am présidente, am secrétaire, am trésorière. Léegi ak yeneen 12 yoo xam ne mooy ay membres simple lañ. Léegi ku nekk bureau bi, ku nekk di indi 4 photos ak 2 photos de la pièce d'identité. Léegi 12 yi ci des ñu indi seen ñaari photo ak seen photocopie pièce d'identité. Boo leen ko indee, ngeen constituer dossier bi, dañ leen financer à hauteur de 2 millions 500. Léegi yéen seen biir yéenay xool nan ngeen koy liggéeyee ak lan ngeen ci bëgg a def. Bu boobaa nag après yéen banque bi dina la wax nan ngeen di fayee seen xaalis.
Buñ ko gisee loolu dina tane si jigéen ñi bokk tuuti bokk, incha Allah.
Léegi nag ku ci soxla information mën nañ ñëw ci mairie bi, approché mairie bi, lépp lu mu bëgg a xam rek dina ko xam ci wàllum financement. Jeunes yi ci lañ bokk, femmes yi ci lañ bokk, lépp pour promouvoir la femme au niveau de la commune de Biscuiterie, lépp jàppale lañ seen liggéey. Donc noonu la demee.
Waaw, ñun de dégg nañ ko rek waaye gisaguñ ko, ñoo ngi xaar buñ ko gisee dina baax trop si pour ñun.
Donc jërëjëf maman, merci beaucoup. Suñu mbokk yi, ñu ngi ni ba tey biir marché Ngelaw ak suñu benn maman. Suñu maman bii nag moom mooy présidente des femmes marché zone 9 marché Ngelaw. Donc ñu ngi koy jox kàddu bi mu wax ñu nan la gisee tey journée bi ñu ko jagleel moom femme au niveau de la commune de Biscuiterie.
Am mbégte rek ak kontaante ci journée de la femme, ndax ñun amuñu lu dul 8 mars muy journée de la femme. Kontaan nañ trop yéen tam seen teewaay fii ci Biscuiterie bi. Moo ñuy won ne seen xel a ngi ci jigéen ñi, mooy wane ne maire xelam a ngi ci jigéen ñi, moom mi leen yebal si ngeen yegg si fii ñëw ba jàkkaarloog ñun. Kontaan nañu trop, mbégte rek lañ ci am.
Léegi maman, mën nañ xam yéen lan ngeen di xaar ci monsieur le maire Mouhamed Djibril Wade fii ci seen bërëbu liggéeykaay? Lan ngeen di xaar ci moom, soit apport financier wala matériel, lan ngeen di xaar ci moom pour mën a lu gën a mën a dooleel seen liggéey fii ci commune bi?
Waa, ñun li gën a mën a dooleel suñuy liggéey bi mooy mu jàppale ñu ci financement, parce que ñun amuñu doole, dañoo néew doole, dañuy teel a jóg, guddee tëdd, ndax lan? Dañoo jaboot, yoruñu dara, te suñu borom kër yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ñu xëyee fajar dañuy dem ci Pël Fuuta yi, ci marché yi, foofu la ñuy jëlee. Balaay 11h ñu ñëw taxaw la. Intérêt bi dafa bëri. Buñ jógee bu boo jaayee, boo jaayul yëpp nga fay. Moo tax genn wàllu marché yëpp dañoo daw, ñun ñi dañoo daw, ndax jigéen ñi amatuñu doole, mënatuñoo dem. Wax dëgg Yàlla, moom tam ñu ngi koy sargal ci 8 mars bi torop, am mbégte, kontaan, yaakaar ne dina indi coppite ci marché yi, parce que ñun fii la ñuy doon daanee suñu doole, fii la ñuy yenn fanaan rek lañ fi dul def. Boo demee yóbbu woo dara, njaboot gi toog di la xaar. Ngi sa marché taabal yaa ngi ni ñëpp daw nañu. Encore li ñuy xaar ci monsieur le maire, en plus de ça, ñun dañoo sonn, ñun dañuy jaay ba sonn, duñu gis dara. Couloiru mbedd mi yëpp ay jaaykat lañ. Léegi magasin yi nga xam ne dañuy jaay légume, dañuy jaay jën, di jaay légume, mu jàppale ñu, dimbale ñu ci, ndax ñu bëri ci suuf la ñuy yem. Boo client bu ñëw ne la jëndee naa fee jën, jëndee naa fee, te loolu daaw loonu am ci boutique yi. Dañoo bëgg mu dimbale ñu ci, ndax ñun ñëpp moo ñu jaboote. Mooy premier magistrat Biscuiterie.
Di ko gërëm nag, di ko sant. Ñu ñaan Yàlla mu jàppale ñu, mu taxaw ci marché yi, dugal loxoom ci marché yi, jàppale jigéen ñi. Dañoo sonn, néew doole. Loolu laa amoon lu ma koy wax.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax. Ñu ngi ni daje ak suñu tata, tata Racky Dia, nekk sixième adjoint au maire au niveau de la commune de Biscuiterie. Donc li Yàlla def rek, ñëw ci marché bi tasante ak moom, fekk muy ndugu. Donc ñu bëgg ko laaj moom nan lay dundee tey 8 mars bi nga xam ne femme yi lañ ko jagleel. Yow nga nekk adjoint au maire, donc yow nan ngay dundee bis bi tey?
Bés bi tey kontaan rek, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, sangu-sang yi. Kontaan bay bëgg a dee ci jigéen ñi, ndax xam nga jigéen moom, surtout jigéenu Biscuiterie yi, gis nga marché bi ni mu mel de. Xale yaa ngi nii, ay xale yu ndaw bàyyi tëj seeni kër ci fajar, ñëw di daan seeni doole, nekk ci marché bi pour dundal seen njaboot, di jàppale góor ñi. Kon boog ñun jigéen ñi, ah, Yàlla daal la ñuy bàyyee suñu bopp rek, te sant Yàlla aussi bii ñu amee maire bi nga xamante ni Mouhamed Djibril Wade, gëm jigéen ñi, fonk jigéen ñi, toppatoo jigéen ñi, ba nga xamante ni xel ni gis nga jigéen ñi li mu leen may. Gisuloo benn maire de bool bati ko ni maye naa 10 millions, may ñu 10 millions jigéen ñi. Loolu moom ci monsieur le maire bu Biscuiterie rek nga koy gis. Sant Yàlla rek nag.
Léegi maman, ma laaj la, est-ce que yow benn fan kese doy na pour ñu sargal jigéen? Est-ce que 8 mars benn fan, est-ce que loolu doy na pour sargal jigéen?
Jigéen chaque jour dañ ko war a sargal, ndax jigéen moo nekk ci kër, jigéen mooy yaay, jigéen mooy togg xëy suba. Bureau ba yomb na de, toog bureau, ndax man mii toog naa ci bureau, toog naa ci bureau di liggéey. Kon boog jigéen xëy suba raxas, toppatoo sa njaboot pour ñu jàngi, defal leen ndékki, toppatoo leen pour ñu jàngi, dem liggéey ji, ñëw war a toppatoo lu ñu añee, war a toppatoo lu ñu reere, toppatoo sa jëkkër. Jigéen chaque jour dañ ko war a sargal. Jigéen moom chaque jour que Dieu fait dañ ko war a sargal. Ah, ñun loolu dañ day jigéen ñi fekk na ñun loolu daf ñu ci fekk ba pare. Ñun dafa fekk ñuy jàppale suñuy jigéen ba pare. Boo gisee résultat yi ñu am ci jigéen ñi, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi de. Dañu fa fekk ñun ñuy jàppale suñuy jigéen. Ñun suñuy jigéen dañ leen a yàgg a jàppale. 2008 ba léegi ñu ngi ci mouvement yi, ñu ngi ci jàkk yi, ñu ngi ci yëpp. Lépp lu jigéen di def rek ñu ngi ci. Ñun xaaruñu dara ci góor. Ñun fi mu nekk ñoo gérer suñu bopp, mën naa ne ñoo gérer suñu bopp. Lu ñu waay may rek dafay fekk ni ñun da ñuy ñëw jàppale ñu, dimbali ñu ci. Te xam nga loolu na grâce à kan? Grâce à madame Alima Gueye ak monsieur le maire. Tey bu ñu toogee tey ñun ba bëgg ba kontaan, ñun suñu koñ ñun, ah, ñun suñu koñ dañuy sant Yàlla. Biscuiterie te du suñu koñ rek, yeneen koñ yëpp dañ ñëw bokk si suñu mouvement. Sant Yàlla rek grâce à Alima Gueye ak monsieur le maire.
Donc merci maman, jëfal waaw. Ñëwal, ñëwal, ñëwal ni.
Gis nga fédération des femmes au niveau de Biscuiterie, Yàlla ak ñoom a tax mu taxaw ba ñun jigéen ñi ñëpp gis ci seen bopp. Monsieur le maire di ci dugal boppam. Ñii dañoo yàgg a jàppale jigéen ñi, dañoo yàgg def ci jigéen, dañ ko xeex ba mu taxaw. Te kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla rek, ñoom adjointe yëpp, Yàlla yëkkati leen ca kaw a coow ba la ñuy mbëbët ci jigéen ñi rek Yàlla defal ñu ne marché yëpp ak gox yi yëpp, koñe yëpp, macha Allah, ñii ñoo tax fédération bi taxaw te yal nañ ci am ndam. Dañ ciy sonn, yal na kawe seen jot. Monsieur le maire nag dañ koy gërëm di ko sant parce que moom xaajalul, ñëpp la yemale, ñëpp la boole, ñi tam boole ñëpp, boole ñëpp. Fédération bi moom taxaw na.
Xanaa sant Yàlla bu baax rek, julli si yonente bi. Ma ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lu doomu aadama lu mu fekkee rek, loo toogaat ba bis bu del si rek, sant Yàlla la. Ndax amoon nañ suñu moroom yoo xam ne ñoo nekkandoo woon si marché bi, te am na ñu bari ñoo xam ne tey fekkewuñu ko. Kon boog suñu Yàlla mayee ba ñu dem ba fekke ko rek, dañoo sant Yàlla suñu borom.
Léegi yow lan ban apport ngeen di xaar ci maire bi di Mouhamed Djibril Wade?
Ah, ñu ngi koy xaar pour mu ñëw nag jàppale ñu nag, jàppale nag marché Ngelaw, ndax soo xoolee suñu marché bi tilim na, salte na, ndax tamit xoolal marché bi lënd yi si kaw ak kii. Su nekkee nag Yàlla jàppale na ko nag ba mu nekkaat maire, dañuy séntu si moom mu ñëw jàppale ñu bu baax, jàppale jigéenu marché Ngelaw, ndax ñun moom liggéey rek moo ñu tax a jóg, te liggéey rek la ñu xam. Ndax ñun depuis ba ñu commencé liggéey ba léegi ay xale yu ndaw la ñu nekk si biir marché bi, nekkoon fekk suñuy yaay ak suñuy maam. Suñu yaay yi wàññeeku, ñu des fi ñun ñuy ay xale. Yàlla def Moom nekku fi woon ba ma Yàlla def ñu fal ko mu nekk fi, jigéen ñi jàppale ko. Kon boog su nekkee ne jigéen ñi jàppale na ko, tey le 8 mars ñu ngi ñaan ya ñu ngi sàkku si moom mu ñëw jàppale jigéen ñi, ndax jigéenu marché tamit sonn nañu torop, ndax dañuy teel a xëy tey guddee wàcc. Liggéey rek moo ñu tax a jóg te liggéey rek la ñu bëgg. Kon boog tey jii yaakaaruñu kenn. Fi ñu toll nii suñu commune la ñu yaakaar, suñu marché la ñu xam, suñu marché moom la ñu miin, ndax lépp fi lañ koy jëlee, suñu dépasse ak lépp. Kon boog ñu ngi woo monsieur le maire mu ñëw jàpp si.
Donc merci maman, ñu ngi lay jaajëfal.
Yéen góor ñi jàmbaar ngeen, dëgg la sax ni jàmbaar ngeen. Yéen góor ñi jàmbaar ngeen, dëgg la sax ni jàmbaar ngeen. Bu ngeen demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, jigéen ñaa leen di dëbal. Bu ngeen demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, jigéen ñaa leen di xel.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii marché Ngelaw, ñëw seet si benn jeune dame, jeune entreprenante, femme boo xam ne xaarul kenn. Dafa ñëw mu ne moom damay gérer sama boutique, du ma xaar benn financement, du ma xaar dara ci kenn. Donc kooku mooy Fatou Bintou Binet. Donc Binet, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Fatou Bintou, maa ngi lay nuyu sama tooma. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Donc Binet, tey la 8 mars. 8 mars ñu jagleel ko jigéen ñi, mooy la femme en quelque sorte. Donc yow nan ngay dundee journée boobu tey nga xam ne yéen lañ ko jagleel wala ñun ñi femme?
Waaw Fatou Bintou, journée bi def ma ci lu dul kontaan rek, ndax boo nee journée de la femme moom, mën naa ne jigéen ak ni ko Yàlla teralee, nekkul tey rek lañ ko war a sargal. Jigéen dañ ko war a sargal 365 jours sur 365 jours, parce que jigéen mooy lépp. Waaw, mais def ma lu dul kontaan tey si journée bi, parce que yéen tamit yéen a ngi joué benn rôle boo xamante ne yéen a ngi jox jigéen ñi seen kii daal, seen gëdd, waaw.
Donc yow nga nekk jeune fille yor sa place di liggéey, ban appel ngay lancé xale jigéen ñi nga xam ne ñoom liggéeyuñu? Peut-être du ma ne yaafuus, mais peut-être amuñu occasion bi nga xam ne ñuy jóg dem pour commencer liggéey wala pour commencer dara. Ban appel nga leen di lancer pour ñu mën a ñoom gëm seen bopp, mën a commencer liggéey?
Waaw, sama mbokk jigéen ñi, maa leen di jox benn message ma leen di lancer, mooy ñu jug liggéey, parce que liggéey daal moo wóor. Waaw, liggéey moo wóor, lu dul liggéey daal man waxuma ko. Waaw, man liggéey laa xam, ci liggéey leen ma yar, ci liggéey laa. Léegi ñii nga xamante ne dañoo toog bañ a liggéey, nañ jug liggéey. Ñi nga xamante ne amuñu chance pour liggéey, ñu y a pas de sous-métier daal, liggéey daal rek a wóor. Waaw, lu dul liggéey daal pour man, waaw.
Léegi sunu maire bi di Mouhamed Djibril Wade, moom mi nga xam ne dafa jug pour jàppale jigéen, dafa jug pour jàppale les jeunes filles, les dames, donc ban appel nga koy lancer?
Waaw, Djibril Wade moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, parce que moom mën naa ne moom kenn du moom. Moom mi ngi def lu nekk pour jeune Biscuiterie yi. Ku si nekk nga xamante ne dañoo tëddoon sax, mu leen di jéem a yëkkati seen kaw lal pour yóbbu leen pour ñu liggéey. Nu mu ko defee muy lan? Yëkkati benn somme jox leen, financer leen pour ñu liggéey, parce que loolu rek day wane ne carrément que ne jigéen dafa war a liggéey. Moom ñu koy sant ci côté boobu, di ko gërëm bu baax a baax.
Donc merci Binet, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm sa participation, jërëjëf. Donc ñu ñëw fekk si fii benn femme, benn jeune fille tudd Aïcha. Aïcha nekk ci liggéeyam, ñu koy rafetlu. Donc Aïcha, yow nan nga gisee tey journée de la femme bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Franchement, maa ngi nuyu yëpp, di leen sant, di leen gërëm, ku nekk ci turam ak santam. Xanaa kontaan rek. Xam nga 8 mars moom, jigéen moom dafa nekk loo xam ne Yàlla ko sagal. Waaw, suñu yaay yi ak man mi nekk jigéen, di sant sama yaay, di ko gërëm, ak bépp ku nekk jigéen rek. Maa ngi lay ñaan nag nga dund yàgg, loo bëgg na Yàlla na ko Yàlla yombalal.
Donc merci beaucoup Aïcha, kontaan nañ.
Kontaan nañ ci ñun jigéen ñëpp, parce que booy bala nga koo xam nga yeewu fajar. Boo yeewu fajar, presque jigéen ñëpp ngay gis ñuy liggéey, daan seen doole, lu ñu am fajee ko seen soxla, soxlawuñ daraay góor aussi. Waaw, loolu daal laa si gis tamit, kontaan nañ ci trop.
Léegi yow en tant que jeune nekk fii ci marché bi, ban appel ngay lancé monsieur le maire? Parce que ñoom xam nañ ni moom jàppale jeune fille moo ko tax a jóg. Da ban appel nga koy lancé, yow mi nekk fii nii en tant que jeune di liggéey ci marché bi?
Waaw, di ko wax rek mu bàyyi ñu xel, bàyyi ñu xel, xam ne ñun tamit ñu ngi si ginnaawam aussi. Mu bàyyi ñu xel ñun waa marché bi, parce que dañuy xëy fajar ñëw si marché bi, daan suñu doole, lu ñu am yóbbu kër ga, nekk ay xale yu ndaw aussi. Waaw, mu bàyyi ñu xel daal, loolu lañ koy ñaan.
Merci beaucoup, au revoir.
Asalaamaaleykum yéen waa marché Ngelaw, yéen waa commune Biscuiterie, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Képp kuy jigéen rek ak foo mënti yeewoo rek ak foo mënti nekk rek, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sunu monsieur le maire, sunu monsieur le maire Djibi Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Doudou Wade, di nuyu Alaaji Njóga Saaxo, di nuyu Oustaz Alla Ñang. Di leen wax ni nag kuy sargal jigéen rek, monsieur le maire mooy cay numéro 1. Sunu maire boobu nga xam ne bàyyiwul benn jigéen mu taxawaalu, kooko bëgg jigéen, kooko sargal jigéen. Ndax barki Dembo Njaay kat, ba mu demee ca kaan ba, Yàlla may ko fa ay million am, bu ko neexoon lekk ko ay ak ay mbokkam, waaye monsieur le maire defu ko. Ànd jàppale jigéen ñi rek moo ko tax a jóg. Mu yëkkati 10 million jox fédération bi. Kooku bëgg na jigéen ñi liggéey, kooku bëgg na jigéen ñi am ndam. Kon sunu monsieur le maire dañ koy ñaanal Yàlla, ndamam li Yàlla na sedd guy. Yaay yi nag dañoo sonn, ndax fu mu ne nii jamono metti na metti goo xam ne bu góor defee benn, jigéen def ñaar. Kon nag ku liggéeyul doo ko mën. Kon bu kenn xeeb gerte caaf, bu kenn xeeb ndox mu sedd, lépp lu ñu jox waay, lu mu tuuti tuuti tuuti, na nga ci barkeelu, wut ci looy yëngu, ndax jamono neexatul te daanu dajul suuf. Maire nag bëgg na jigéen ñi, yërëm na jigéen ñi, waaye nag li topp ci ginnaaw maire lépp, ah, maire bi attanu ko, commune bi attanu ko. Kon nag ñun ci sunu bopp ñoo war a jàppale sunu bopp. Moo tax ñun waa marché Ngelaw nii ñu àndandoo def sunu leket, def ànd suqali marché Ngelaw, di lijjanti sunuy financement, di ko leble ci sunu biir te maire yëgu ko. Ndax ku bëgg sa quartier kat, bëgg sa commune, noonu ngay jàppalee sa maire. Daan doole rek la ñu xam, teel yeewu, du guddee wàcc, di lekk lu lew. Ñu ngi ci sunu biir fii, ñun waa marché Ngelaw, yor sunu leket, di jàppale te ci sunu biir, di lijjanti sunuy financement te waxuñu ko kenn, ndax ñun liggéey rek a ñu tax a jóg. Fii ay jigéen ñu am jom rek a fi nekk. Ana ñoom Adja Ndeye Cissé, ana ñoom Adja Fatba beneen choc, sama dooma nga ne ca wet ga. Kon monsieur le maire, jigéenu Biscuiterie amuñu sa fay. Dañ lay ñaanal Yàlla rek te xam ne boo yokkoo ñëpp yokku. Liggéey rek la ñu xam. Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj tey nan nga gisee tey journée de la femme?
Waa, sant Yàlla, julli Seydina Mouhamed comme d'habitude. Daan ko sant ba tey Yàlla indiwaat ko, ñu doolee sant rek, ndaxte looy feete rek ak di ko bége rek, na fekk nga ànd ak wér ak fekkeek tal. Waaye xam ngeen ne daje ngeen jigéenu jàmbaar yi, ndax tey bii di bisu jigéen ñi, waroon na fekk yëpp baawaan te saawaan ba nuy tëdd sunu lal yi. Tey jii yaa ngi gis jigéen ñëpp xëy nañ di liggéey si, am jom lool, nangoo liggéey. Jigéen yaa ngi nag tàllal ñëpp loxo, tàllal ci ku ñu jàppale, ndax dañu noon jigéen yoo xamante ne ay gaynde lan nag, teel a xëy, guddee wàcc, nangoo liggéey, bari jom lool. Tey jii bu nu tàllaloon micro bi rue bi yëpp, nga xam ne femmes yi am jom. Nii ñaan nag Yàlla ak yonent bi, Yàlla na ubbi xéewal yi, may nu wér ak wérle, doole sunu borom kër yi ak sunu frère yi ñëpp, ba nga xamante ni jigéen benn dootu sonnati, dañuy tëdd rek yor kër yi, bañ a dem fenn di liggéey. Waaye léegi nag xam nga àddina moo tëddee noonu. Di sant sunu monsieur le père, sunu monsieur le maire bi nga xamante ni li may wax naan yéex nañ cee jot. Li mu yéene ak sumb ko ak bëgg ko ci Biscuiterie, yal na ko sunu borom doole ak njoñ ñi ak ñi mu àndal ñëpp. Yàlla dooleel leen, wéral leen ba nu liggéey commune bi. Xam naa ne moom bu ko Yàlla dooleelee, wéral ko ba mu liggéey commune bi, jigéen ñi dineen noppalu te dineen am jàmm, la nu bëgg dineen si jàppale. Waa, jërëjëf.
Fii ci marché Ngelaw, ñu ñëw na seet suñu benn maman nekk conseiller au niveau de la mairie de Biscuiterie. Tey ci 8 mars bi nga xam ne dañuy sargal jigéen ñi, maman yow ban yëg-yëg nga ci am?
Asalaamaaleykum. Maa fii, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Ah, 8 mars bi moom sunu 8 mars la, ñun jigéen ñi. Góor ñi nag ñoo ñu war a sagal, sunu seen papa yi, ah, ñoo ñu war a sagal nag, ndax 8 mars dafa metti te yéen xam ngeen jigéen taraatay ndeer yi ni mu demee metti rek. Sant Yàlla, ñu ngi nii ba ñu xëyee fajar ba léegi ñu ngi ci marché bi di daan doole rek, but lu ñu am yóbbul sunuy jëkkër, di togg ba mu neex di leen jox, uuf sunu njaboot, sonn bay bëgg a dee nag. Macha Allah, ci 8 mars jigéen ñëpp a ngi mànkoo.
Ànd nag bokk ndey bokk baay. Man de loolu laa xam ci 8 mars bi.
Léegi maman, en tant que conseillère au niveau de la commune de Biscuiterie, léegi yow ni nga nekkee conseiller, nan nga mën a jàppale jigéen dëkk ci gox bi?
Waaw, xale yi dañu ma leen mën a jàppale, jigéen ñi, sama jigéen ñi, ñun ñëpp ñu ànd ba ànd booloo, takk sunu ndigg, di dimbalante. Dimbalante nag mbooloo moo koy indi, ndax ñu ngi am sunu association boo xamante ne ni muy sopp na bi. Ñun ñëpp fa lañ ne. Khady Diaw a ngi ni ci moo yor projet bi, man maa yor natt bi. Waaw, ñun ñëpp ànd nag di dimbalante nag, weer bu jot ñu génne 10,000 jox jigéen mu daw liggéey. Loolu la ñu nekkee demaa fii.
Léegi ban appel ngay lancé femmes yi dëkk fii, ban appel ngay lancé monsieur le maire pour suqali Biscuiterie?
Kay, sunu maire bi, monsieur Djibi Wade, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na yan bi sedd guy ni galaas. Ñun dañoo bëgg ñun jigéen ñi Biscuiterie jàppale monsieur le maire ba mu gañe, moom it mu jàppale ñu, ndax jigéen ñi dañu sonn. Bu ñu jàppale nag ñun jigéen ñi am jom rek ak fulla ak fayda, nangoo liggéey. Waaw, suqali sunu Biscuiterie gii nga xamante ne ñun ñu ngi ci marché bi, su nag sunu marché bi nga xamante ne ñun fi nañu daan doole, ñu jàppale ñu ci, defaral ñu ko ba mu baax, ba nga xamante ne ku ñëw rek xéewal yi dina ñëw. Loolu rek la ñuy ñaan.